الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه.
هنالك دعا زكرياء ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen gisee jataay bi ci kër Serigne Touba gi nga xam ne moo nekk ci jumaa ji ju sell ji, ngeen xam ne kon ndigal jóge na fa mu baaxoo jóge, te mooy saahibul fadila al Cheikh Mouhamadul Muntaxa al xalifatul aam li tarixatul muridiya, jaar ci Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam ne moo yor kàddoom moom sëñ Abdou Khadir, wàcc ci sëriñ Modou Xabaan mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk lépp lu aju ci njàngum alxuraan mi. Ñu teew fii ci kër sëriñ Touba gi ànd ak sëriñ Cheikhum sëñ Abdou Latif mi nga xam ne koo xam sëñ Muntaxa xam muy jëwrinam, di ko teewal ci ay jataayam ak ci yu bëree bëri. Li waral jataay bi nag mooy bu ngeen xoolee xar kanam yi rek da ngeen xam ne am na lu xew, te mooy bisub alxuraan, bis bu màgg la nga xam ne sëriñ Touba dundam gépp moom la bëggoon, moom la fonkoon, moom la daa deflu. Daa wax ne: yaa kitaabal karim anta habibi wa xalili xabla kunta tabibi. Wax ne wàccaxal bi jaahil muntaxa ayaati rihayatul qur'aani sil ayaati. Muy kon bis bi nga xam ne grand prix international Cheikh Ahmadou Bamba, ñuy wax jaa isa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul al alamiya lil quraanil karim, muy kuréel goo xam ne dañoo taxaw ngir di soññee ci alquran ci jongante. Ñu taxawal ko ci njiitul sëriñ Abdou Khadir Ñang moom sëriñ Modou Khari Ñang mi nga xam ne mooy coordonnateur général bi. Waaye nag ci jataay boobu nag sëriñ Modou Xabbaan mi nga xam ne moo jiite daara yi yabal na fi sëriñ Abul Baraka moom sëriñ Mouhamadul Basir moom Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne kenn ku ne xam na taxawaayam ci alquran, muy jiite fële ca Masalikul Jinaan ci weeru koor yi ngeen gis alquran ju neex jooju. Kon moom mooy wax ci turu sëriñ Modou Xabbaan mi nga xam ne mooy yore lépp lu aju ci njàngum alquran mi te sëriñ bi jiital ko ci. Bi muy ñëw mi nga ànd ak sëriñ Abdul Fatah doomam ak sëriñ Mbàkke Yónni Mbàkke ak sëriñ Jili Busa ak sëriñ Cheikh Ibrahima Si. Waaye biñ ñëwee it mi ngi fi fekk bokk yu baax ñu ràññee ci sëriñ Saalihu Mbàkke moom sëriñ Sidi moom sëriñ Abdou Lahad ak sëriñ Ibrahima Khalil moom sëriñ Moustapha Habsa ak sëriñ Alhaaji Mambay Ñang moom mi nga xam ne moo yor kàddu sëriñ Baara moom sëriñ Modou Fadiama Ñang mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Modou Fadiama Ñang ak seen mag sëriñ Saalihu Ñang ak sëriñ Xaari Jaxate ak sëriñ Jili Ñang mi nga xam ne moo yor coordinateur général bi ak sëriñ Alhaaji Fadulu Seck mi nga xam ne mooy secrétaire général bi ak sëriñ Jili Njaareem Ñang xalifa sëriñ Modou sëriñ Cheikh Ñang moom sëriñ Modou Xari ak sëriñ Massamba Lo mi nga xam ne moo jiite comité bi ak sëriñ Mamour Kebe mi nga xam ne kenn la ci moom Soxna Waalo, kenn la ci jaayisa bi ak mbokk yi ñu àndal ñëpp. Ngir xataayu waxtu wi, incha allahu taala, ngir bañ a guddal ci jataay bu am solo boobu nga xam ne moom lañ fas yéenee amal incha allahu taala, mu war a tàmbali benn ñaari fan ci safar, ñetteel ba ba ci ñeenteel ba nag nga xam ne mooy bis bu mag bi nga xam ne gone yi doon def jongante bi muy 15 nit ñooñu nga xam ne ñoo war a génnee ci concours boobu ñu leen doon wax muy jaayisa Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul al alami al Quraanil Karim. Ñooñu ci boppam lañ war a teral nag àllarba incha allahu taala, muy rabiu safar, muy 4 fan ci weeru safar, dëppoog le 31 ci weer wi ñu nekk. Loolu nag, ngir loolu nag danañ jox sëñ Abul Baraka mu wax ci turu sëriñ Modou Xabaan. Bu noppee danañ jox sëriñ Xaadi Jaxate moom it mu woote ci turu daaree alxuraan yi ak mu assasaat diine yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ngi yëngatu ci alxuraan ak di liggéeyu sëriñ bi ci ak mboolem ñi nga xam ne ñooy turuxu suuf yi nekk ci réew mi ñëpp. Waaye it danañ jox sëriñ Alxaaji Maam Mbay Ñang, ndax kenn ku ne xam ne lii ñi ko waxee biñ ko xalaat bi mi ngi jógee ci kër Seex Mamadou Fadiama Ñang, sëriñ Abdou Khadir Ñang di seen rak, di ko jàmbaare, di jàngalekat bu mag, mu xalaat ko, xalaat bi juddoo ci moom. Moo taxit incha allahu taala ci turu sëriñ Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ne moo nekk ci jataayu.
Cheikh Modou Fadiama Ñang, sëriñ Alhaaji Mambay Ñang dana wax ci kàddoom. Su noppee danañ jox sëriñ Ibrahima Khalil Mbàkke, moom it mu wax, woo bokk yi, ahlu Mbàkke, ahlu Mbusoobe ak borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ñëpp. Buñ noppee nag, jàmbaare lislaam ji nga xam ne mooy jëwriñu sëriñ Mouhamadul Muntaxa di sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëriñ Abdou Latif, ku ko xam xam ne du tekk ak laxasaayam. Bu ko defee moom it dana soññee, woote ci turu sëriñ bi, soññi bokki taalibe yi, ñu xam ne kon bis bi insha allahu taala, ngir bañ a guddal, bokk yi buñ ñëwee liñ ca war a leeral lépp insha allahu taala ci taxawaaya ak lañ ca war a def lépp insha allahu taala danañ ko leeral. Kon bis bi mi ngi noonu, àllarba lay doon insha allahu taala ci 4 fan ci safar ci kër Sëñ Tuubaa gi ci Daaru Marnaan, muy bisub boo xam ne bisub alquran la. Kon ñi ngi sàkku ñëpp ñu teew ca, ñëw ca te jàpp ci insha allahu taala. Kon ñu jox kàddu gi bokk yi ñu lim léegi insha allahu taala ñu jot di seeni kàddu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدي وحبيبي محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأسنى خديمه ومن والاه. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Xabbaan ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal, moom mi nga xam ne mooy al muwakkal li shu'uni madaris al qur'aniya fii ci Tuuba. Nuyoo booba xam ne nii noo ngi ciy jiital saaxibul fadila, suñu sang Cheikh Mouhamadoul Muntaqa xafidahu llah wa raa, di ñaan sama borom subhaanahu wa taala mu yokk ko kattan zahiran wa batinan, guddal aw fanam lool ba naal yi nga xam ne naal na ko ci lislaam ak ci al insaniya, suñ borom defal ko tawfeex ba mu eggale ko ba tàmbali yeneen. Di ziyaare mboolem koo xam ne nii yaa ngi déglu annonce bii nga xam ne annonce jàmm la. Man nañ ne moom dong sax mooy annonce jàmm, ndax ci alquranul karim la jëm. Di leen nuyu ci turu sëñ Mouhamadou Xabbaan, moom mu yabal ñu fi ñu ñëw di wax ci kàddoom te tuuti ci lool, ànd ak doomam sëñ Abdul Fattah, sëriñ Jiiri Buso ak sëriñ Mbàkke Yónni ak sëriñ Ibrahima Si, ñoo ñëpp di niti alquranul karim, ñu fekk fi niti alquranul karim. Kàddu yi sëriñ bi nag, ginnaaw ba mu jiitalee ziyaar bu tedd boo xam ne nii da koy jëmale ci saaxibul fadila ak mboolem koo xam ne nii yaa ngi jàpp ci liggéey bii nga xam ne liggéeyu alquranul karim la, tàmbalee ko ci sëriñ Jiili moom mi nga xam ne moo jiite liggéey bi ak mboolem ñi topp ci moom. Ñoo ngi nuyu mboolem àdduna te di ñaan sama borom subhaanahu wa taala suñu kaddu yi fekk leen ci jàmm. Sëriñ bi nee na moo ngi am mbégte lool ak xol bu sedd lool ci xew-xew bii nga xam ne moom lañ jëm, te niñ ko waxe woon léegi, sëñ bi nga xam ne moo doon tàmbali wax ji junj ko, muy jaiza Cheikh Ahmadou Bamba al aalamiya lil Qur'an al Karim, ñu war koo def rabia safar, mooy 4 fan ci weeru safar wi ñu jëm. Jaizatu Cheikh Ahmadou Bamba nag, bu ñu ko waxee, lu yàlla yàlla la, ndax mboolem àdduna foofi dem nit ña ña ngay def lañ man ci yittewoo alquranul karim ak di ko sàmm luñ man, di woo ay doomu aadama ñuy jóge fu nekk, ñu leen di taxawal ay jongante ngir soññu leen ci alquranul karim. Loola nag ña koy def dañuy wane seen yéene ci alquranul karim. Kon nag rawatina bu fekkee ne boroom alquranul karim nga xam ne ma waxoon ne sama boroom may na ma alquran, doon loo na ma alquran, sarax na ma ko, mboolem lu nit di moomee alquran rek boroomam defal na ko ko. Kon kookee yàlla na lool ñu tabax, ñu taxawalal ko ab jaaiza boo xam ne ni aalamiya lay doon, bu bokk ci jawaïs yu mag yi. Kon sëñ bi nee na mi ngi ishaada lool lii nga xam ne mooy jaaiza bi, di ñaan sama borom subhaanahu wa taala ñu àgg ci jàmm, te lépp loo xam ne ni luñ ca def la suñu borom nangul ñu ko, te am nañ yaakaar it ne dana ko nangu, ndax moom kañ koy defal di Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu wa nafaana bi jaahihi, léppam la sama borom subhaanahu wa taala nangu.
Kon lépp loo xam ña ngi koy def, day mel ne nga fekk borom géej rek nga sotti sa potub ndox ne ko nañ bokk, na ko Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu daan waxe. Loolee du doon ak ñàkk faw. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci soññ mboolem taalibe yi ak mboolem jullit ñi, te xam ne mbir la mu baax moo xam ne nii day jëme réew mi kanam. Ndax alquran lépp lu ca laal rek luy jëme réew mi kanam la, waaye luy jëme àdduna bépp kanam la, ndax mooy leer gi nga xam ne moom la ñu suñ borom subhaanahu wa taala andil ngir mu man ñoo gindi, teg ñu ci yoon. Kon bu fekkee ne wooteel nañ ko, dajale ndaw ñi ngir ñu ciy jongante, jongante boo xam ne ni bu tedd tedd la, loolee kat lu mat a bàyyi xel la. Kon sëñ bi nee na mi ngi rafetlu bu baax ak a sant ak a gërëm lool jaayisa bi, di ñaan sama borom subhaanahu wa taala mu yëkkati ko faw. Waaye it di soññaat bu baax a baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñoo yor madaarisul quraanil karim yi, ak mboolem ñi nga xam ne yoruñ sax ay daara, waaye seen yitte day alquranul karim. Moo xam dañ koy jàngale, moo xam dañuy taxawu ña koy jàngale, waaye moo xam dañoo bëgg alquran rek, waaye amuñ ca benn, amuñ ca nen nuñ koy doxe, waaye dañ koo bëgg rek te Yàlla tax. Ñëpp mi ngi leen di soññ, di leen woo ci jaayisa bii nga xam ne mooy jaayisa Cheikh Ahmadou Bamba, ngir ñu fekke si ko. Loolu fekke ga soññ lay doon ci gone yi, gone yi nga xam ne ñoo ca bokk ak ña ca bokk a bokk, waaye gone yi nga xam ne it bokkuñ ca, waaye it ñi ngi ci daaray alquranul karim yi. Loolu ab soññ la ci ñoom, dana tax ñu gën a bëgg alquran, dana taxit seen yitte gën a kawe ci alquran, dana taxit seeni jikko gën a rafet, ndax alquranul karim mooy rafetal jikko. Waaye it mi ngi soññ sëriñ daara yi nga xam ne ñoo yor gone yooyu te di leen yar. Sëriñ bi neen mi ngi leen soññ bu baax a baax a baax, ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax ci gone yi, xamal leen musaabaqa dëgg-dëgg yi musaabaqa lu mu. Ndax kat am na musaabaqa bu gën a tedd, gën a kawe, boo xam ne ni ëllëg ma ñuy xaar ci kanam suñu Borom subhaanahu wa taala. Boo demee bañ naan la iqra warqa warattil kama kunta turattilu fi dunya. Kon képp koo xam ne nii yaa ngi ci àdduna, war ngaa bàyyi xel bu baax a baax musaabaqa boobee. Musaabaqa boobee nag am na lu koy xañe fii ci àdduna, mooy rubba taalin lil qur'aani wal qur'aanu yal'anuhu. Loola yonent bee ko waxoon sallallahu alayhi wa sallam. Nit dana nekk ci àdduna yittewoo alquran lool, waaye ëllëg du ci am dara, ndax yu bëree bëri yum cay boole yoo xam ne mënu caa bokk. Kon mi ngi soññaat ñi nga xam ne ñooy borom daara yi, ñu gën a bàyyiloo xel gone yi, ne leen musaabaqa yi ñuy def kat, soññu leen ak ñaax leen ak defar leen lañ ci jublu. Waaye bu ca kenn dugg duggin woo xam ne da nga cay dugg ngir àdduna, loola mi ngi am. Nee na loola mi ngi koy moytandikuloo sëriñ daara yi bu baax a baax a baax a baax, ñu xam ne kat gone yi dañ leen a bëgg a defar, moo tax ñu leen di taxawalal jongante yii. Ndax buñ ca dee jongante di mokkal alquran, di ko rafetal ci wàllum tajwid ak mokkal ko, waaye ak di ko bind, ndax musaabaqaat yi bëri na, ni ko ñëpp xamee. Sénégal musaabaqa du fi gan, yu bëree bëri mi ngi fi am yoo xam ne tabaarakallahu, ñu ngi ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu yokk lool. Yi musaabaqa bind alquran ak tari alquran ak lépp mi ngi fi am, waaye bii nag day boo xam ne nii moom dafa spécial, ndax Cheikh Ahmadou Bamba ki nga xam ne moom la ñu war a taxawalal musaabaqa nag, ki ñu war a tuddi dëgg-dëgg jaayisa nag, moom lañ koy doog a taxawalal. Kon du gan, waaye nag bii moom spécial la boo xam ne nii buñ mat a fonk la. Kon gone yi ñu ngi leen ci soññ bu baax, ñu gën a xam ne, wala sëriñ daara yi sax lañ wax, ndax ñoom ñooy yar gone yi ca loola, ñu xam ne musaabaqaat yii ak jongante lay doon goo xam ne seen ëllëg lay tabax. Xëy na nag alquran moo am barke, barke bu yaatu boo xam ne ni lu ne mën na caa juddoo, ndax kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, mubaarakun la suñu borom njëkk a wax, waaye li yadabbaru ayaatihi doog a ñëw. Kon képp ku ci nekk ak noo ca mën a nekk rek, xamal ne sa dund day barkeel faw, xamal ne sa ëllëg day barkeel faw. Waaye nag bàyyi waale xel sa borom subhaanahu wa taala, lu ci ama ama am solo la. Sëñ bi nee na mi ngi bàyyiloo xel bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñooy sëriñ daara yi, ñu gën a góorgóorlu ci loolu. Waaye it mi ngi soññaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy taxawal musaabaqa bi, di leen gën a encouragé ci musaabaqa yi, ndax li muy def ci réew mi bëri na lool, te adduna bépp it ñi ngi taxaw ngir taxawal yu mel nii. Ni ma ko waxee woon ci ginnaaw léegi, lañ ca jublu doonut lu dul taxawu alquranul karim ak taxawu ñooñ alquranul karim. Kon ñi nga xam ne ñoo taxawal musaabaqa bi it, sëñ bi nee na mi ngi leen di ñaaxaat bu baax a baax a baax, di leen xamal ne it nag Yoon waa ngi noonu seen kanam, mi ngi ànd ak yéen ci zaahir ak ci batin. Lépp loo xam ne nii lu ci war la, mi ngi ciy ànd ak yéen ci népp nu ngeen ko ci woowee. Ndax moom kat ba ñu koy dénk lii di Madarisul Quraanil Karim yi, ginnaaw bi fi magam ju tedd ja jógee, Cheikh moo sëñ Mamoor Mbàkke radiyallahu anhu, joxaat gi nga ko joxaat jubluwuñ ci dara lu dul rek xam ne alquranul karim des ko war a taxaw, lu dul rek xam ne am na foo xam ne ni mënees na faa xencoo ak taalube, mënees na faa xencoo taxawin woo xam ne dañ ko taxawu alquran woo xam ne nii mën naa mucc ayib. Moo tax ñu sëriñ bi doyloo ko, woo ko ba mu ñëw mu dénk ko. Kon moo tax kaddu yii mu ne ma naa ko yëkkati jëme ko ci mbooloo mi, soññaat leen bu baax a baax a baax ci lii nga xam ne moom lañ yëkkati, te mooy musaabaqatul quranul karim bii nga xam ne mooy jaayisatu Cheikh Ahmadou Bamba ak yi mel na ñoom yëpp. Lépp loo xam ne lu yëkkati alquran rek mi ngi ciy soññewaat bu baax a baax a baax a baax. Waaye mi ñaan ak suñu borom subhaanahu wa taala defal ñu ndimbal bu baax a baax a baax, ba lépp loo xam ne ni luy nuru kooj la, lépp loo xam ne ni luy nuru luy ayibal la, lépp loo xam ne luy nuru luy gàllankoor la ci liggéey bii nga xam ne moom lañ bokkandoo suubandoo ñun ñëpp, suñu borom musal ñu ci. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Kon maa ngi wàcce sama kaddu fii. Sëñ bi lim ma waxoon naa ko wax ëppoon ëpp na lii, waaye xëy na jotaay bi da ko dul maye, ak ñun itam suñuy kaddu néew lool, suñu xam-xam gàtt, waaye lam ñu waxoon ëpp na ko. Kon lu ci manqué rek ci ñun ñii la, waaye moom la ma waxoon wees na lool. Ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu ndimbal bu baax a baax a baax a baax. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu xaq, di leen balaq, di ñaan suñu borom mu boole ñu baal. Di jiital ci ñaan yi sahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Muhammadul Muntaqa, ñaan suñu borom yokk aw fanam akuk wéram, gën koo kattanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu kaw njort yëpp, te ànd ko ak moom ci barkeb sëriñ bi. Di nuyu kilifa yi ñu fi fekk, Sëriñ Abul Baraka mi ñu jiitu ta wax ci turu Sëriñ Modou Xabaan, def na nuyoo bu matale bu yaatu, kon ñu doyloo rek nuyoom boobu. Gannaaw loolu it, woote bi ci yaatal woote na ko, sëriñ bi wax na solos li tax ñuy dajee, muy gone yi nga xam ne ñoom la jaayisatu Cheikh Ahmadou Bamba al alamiya lil quraanil karim dajale woon, tànn ca ñetti fara ya, fara bu nekk 15. Incha allahu taala 2 fan ak 3 fan ci safar mu war leen a dajale ci kër Sëñ Tuubaa gee ca Daarul Manaan, ak ànd ak lajnatu taxkiim bi ñu déglu leen. Nga xam ne bis yooyu bis yu ubbiku lay doon, ni ko sëriñ bi sàkkoo, di sàkku ci mbooleem sëriñ daara yi, waaye donga yi nga xam ne ñu ngi toll ci di jàng alquran ak soppee alquran yi, ndeyi daara yi ñëpp ñu leen di woo ñu fekke si jataay ya. Ndax buñ duggee ci weeru safar am ay ayaam quraaniya, gone yi di tari, fekke si gañ koy fekke si lu am solo la. Kon incha allahu taala 2 fan ci safar, mel na ne bu 9 waxtu ak genn wàll jotee, saal ba ca Daarul Manaan buntee dana ubbiku, lajnatu taxkiim tàmbali di déglu gone ya. Naka noonu ca ñetteelu fan ba it, suñu àggee ci 4 fan ci safar nag, kilifa yi muy ndawi sëriñ bi ñi nga xam ne ñoo ko fay teewal ak kilifa yi dëkk bépp, ndax lu ñuy def ci alquran njabootu sëriñ bi lañ koy defal, ànd ak bokk yeeg wala yi ñëpp ñëw teewe ko. Ñu xam ne tey Tuuba ñooy teral ay ndawi alquran di leen teralal sëriñ bi. Kon loolu ñi ngi ci woo sama mbokki sëñ daara yëpp, fu nit nekk tey ab sëñ daara, bis ba sa bisa laj na bi daf la caa nekkaloon, laj na taxkim daf la caa nekkaloon, laj na tansim da la caa nekkaloon, waaye moom sëñ daara yi ñoo ci jiitu. Di ca woo it ndeyi daara yi, seen bisa nañ ca daan taxawe ña nga leen cay séentu. Di ci woo soppee alquran yi, incha allahu taala bàyyiwuñu kenn. Di ca gën a bégee bu baax nag kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi, ñuy tudd sëriñ bi di leen tudd, bis booba ñu koy defal sëriñ bi muy bisub alquran, seenug wettili jataay ba dana ko taaral lool, dana ko bégal lool. Kon loola it ñu ngi leen ciy soññi bu baax a baax a baax a baax. Di bàyyiloo xel it musaarikuun yi, mooy ñi nga xam ne ñoo war a bokk ca tari ba, ne fuñ ne weeru safar feeñ na, ku ca ne foo fanaan bu bët setee rek xëyal wut si Touba Daarul Manaan ci kër Sëñ Touba ga. Su fekkee yaa ngi ci dëkk bi it, boo fanaanee bu bët setee rek xëyal dem. Muraafiq kenn ku nekk dana am ku mu àndal. Gone yi tari ku nekk am na kenn ku mu war a àndal. Suñ dikkee incha allahu taala ñu dalal leen fa di leen toppatoo ba ku war a tari tari bañ àgg ca ñeenteelu fan ci safar nag incha allahu taala bu ñu xëyee 9 waxtu ba weti 3 waxtu incha allahu laj na tansim ñi ngi ci lépp danañ ko def, ànd ko kilifa yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi yebal, ànd kook autorité yi nga xam ne wax nañ leen ko, ànd kook silk diplomatie yi nga xam ne ñëpp commission bi dem nañ ca wax leen ko. Kon ñëpp ñu ngi leen ci séentu te di leen jox rendez-vous incha allahu taala le 2 ak le 3 safar, waaye le 4 safar nag di jëmmi bis ba ci boppam. Yàlla dañ ci àgg ak jàmm te weesu ko ak jàmm te sëriñ bi amati ca ndam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ay rabbil alamina, ñu dellu sant Yàlla bu baax, sant Sëriñ Touba, ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiiru Sëriñ Touba Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi nga xam ne naalal na ko Sëriñ Touba mu àggale ko ci sagoom, moo ku ko yéene ak ku ko bëgg a ànd moom ci barkeb Sëriñ Touba. Di yëkkati suñu kaddu ci ndigalal Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Ñang, xalifa Sëriñ Modou Fadiama Ñang, mu boole maag sama kilifa gii ma àndal muy Sëriñ Saliou Ñang ak suñu rakk ji muy Sëriñ Jiili Abdou Khadir Ñang nga xam ne moom mooy piloté programme bi, ak suñ doom ji ñu àndal muy sëñ Jiili Ñang di taawu Sëriñ Cheikh Ñang mi nga xam ne moo toogaloon waajuram yë fanweeri at ak nangam ci boppu njaboot gi. Sëriñ bi nag wax na ne wax ji daanaka dañ ciy barkeelu rek, ndax moom ab taalibe Sëñ Tuubaa la. Xëy na kenn ci njabootam ci moom la soqi ko, moo tax ñu am sañ-sañu ñoo di ci wax ci ndigalal njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw. Njaboot gi nag bu ñu tuddee Sëriñ Cheikh Abdou Latif mi nga xam ne moo fi toogee jotaayu Sëriñ Muntaxa Basiiru, te grand prix bi nga xam ne moom la ñuy def grand prix Cheikhul Khadim la. Kan mooy Cheikhul Khadim ci kaw suuf? Mooy Cheikh Mouhamadoul Muntaxa. Kon mën nañ cee bañ a guddal ay kàddu, ndax su ay waxi sëriñ bi day dugg ci biir waxi ndawal Sëriñ Muntaxa muy Sëriñ Cheikh Abdou Latif, ndax moom nee na day feddali ak taalibeem, di yeesal ak njëbbalam ci kanamu sëriñ bi rek, ak di ko gën a dénk njaboot gi, rawatina nag Sëriñ Abdou Khadir mii nga xam ne moo jiite liggéey bii mook bokki ahlu waa kër Sëriñ Tuubaa yi mu ko seqal. Di wax ne daal dafa bëgg bu ñu àgg ci ñetti bis yooyu, ñeenti bis yooyu ñu wax, képp koo xam ne boo xëyee jëm fa, na nga fas ñaanal Sëriñ Muntaxa Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba li mu bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa mu liggéey ko, te yool bu fa am ak tuyaaba ju fa am lépp nañ ko jël jox ko addiyee Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa mu tegal ñu ko loxoy Sëriñ Tuubaa, te aaju ju fa waay indi Yàlla na ko Yàlla saafara bu dul aaju ju naqari Yàlla. Di wax na it Sëriñ Cheikh, sëriñ bi neen mi ngi lay sant bu baax ca taxawaay ci njaboot gi ak liggéey bi, ndax liggéey bi bu diis la waaye woyof na toy ngir sëriñ bi moo ko woyofal. Ndax sëriñ bi ko daana wax ne am na nopp yoo xam ne aju ju dugg faju. Keroog ba xibaar bi duggee ci noppi Cheikh Mouhamadou Mountakha la mel ne mbir ya bëri ko bu tegee ci mbartal, gaaw na, sotti na, rafet na, sell na. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla ñu ko Yàlla fayal te bàyyi ko fi lu yàgg ñu ne ci ginnaawam ci barkeb Sëñ Tuubaa. Loolu la sëriñ bi waxoon ne naa leen ko wax. La cay toppaat sëriñ Jiili daf ko yaatal, ànd nañ mu dem ca monsieur le maire Abdou Lahad Ka, léegi laa jokkoo moom wax ko ko, bañ ko waxee la cay wërteefam def na ko ci jëmmi boppam, la koy lay wërteef it ci wàllu commune bi def na ko. Wax na ne ma léegi ne ma waxal ma sëriñ Cheikh nee ko damaa bëggoon a ñëw, waaye biñ ne ma sëriñ Cheikh Abdou Latif mi ngi fi rek la sëriñ Saliou waxoon waa kër Sëriñ Tuubaa yi fu ñu dajee ka fa nekkal Sëriñ Tuubaa rek bu waxee maa ngi ci biir wax jooja. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi sëriñ Cheikh mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Muntaxa, di jëmoom ci jataay bi, di ko yóbbante ay nuyoo ci sëriñ bi ak di ko ay ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Mel ni li mbokk yi fi jiitu wax rek moom la ñuy feddali, Li ñuy wax tawkiit rek lay doon, te mooy lii yëfi sëriñ bi la, muy alxuraan. Sëriñ bi wax na ne Yàlla may na ma alxuraan may goo xam ne may guy sax la. Mallakanil quraana tamlikan yadum. Kon suñu ko wooteelee alxuraan ci dëkk bi ngir soññ gone yi ñu gën cee góorgóorlu, yëfam lañ jël delloo ko ko. Mu mel ni nag kon li ci indi muy génn dëkk bi ak di génn réew mi mooy sëñ bi yëfam, li ñu ko waxee day alamiya, loo xam ne àdduna bi yëpp dañ ko bokk. Lakin unaadi kullal bilaadi, lakin unaadi kullal ibaadi, réew yi ak peuple yëpp la woo. Lakum xitaabiya ahlal asri jumlatakum. Moo tax kon lu ñu koy defal du mën a yem ci réew mi, du mën a yem ci dëkk bi, waaye àdduna bi yëpp lay génn. Moo tax kon ñu ngi ci woo ñëpp, muy àdduna bi yëpp, jullit ñëpp, ndax alxuraan jullit yëpp ñoo ko bokk. Waaye ñu ngi ci woo itam waa réew mi yëpp, muy yeneen tarixa yi ak yeneen kuréel yi, ñëpp ñoo xam ne daal seen yëf la. Ginnaaw bi nga xamee ne maanaam ñi ngi koy defal sëriñ bi fii ci dëkk bi. Ginnaaw li ci ëpp solo ñi jiitu leeral nañ ko ak yi ci aju, dañuy tënk foofu rek, di ñaan ñu àgg ci ak jàmm, Yàlla ci tawfeex ba niñ ko séentoo lépp mu amee noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bokkal jataay bu tedd bi, noo ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Nuyoo bu ànd ak mbégte ak xol bu sedd ci teddaayu jataay bi ak Pastef bi nga xam ne moom lañ fi gis, ndax li nga xam ne mooy li nu fi dajale dafa am solo lool, rëy lool ci Sëriñ Muntaxa. Ndax Sëriñ Muntaxa moom, ni mu koy waxee rek, lépp loo xam ne ñi ngi koy defal Sëriñ Tuuba, daa jàpp ne moom loola moo ko war a taxaw, moom lañ koy defal. Fépp fu ñuy liggéeyale sëriñ bi itam, mu jàpp ne fu ñuy liggéeyale sëriñ bi fu ne, moo fa war a jiitu, moo war a jiite liggéey ba. Lii nag nga xam ne moo waral jataay bii, bokk ci liggéey yi nga xam ne dara da ko ëpp solo, dara gënu ko rëy ci liggéey Sëriñ Tuubaa yi. Ndax jëm diggante Sëriñ Tuubaa ak alxuraan, ñi fi jiitu wax nañ ko waxeenu rafet te doon rek la demee. Diggante Sëriñ Tuubaa ak alxuraan, nu nekk Sëriñ Tuubaa waxe na ni kit alxuraan. Waaye nag baat boobu yi mu waxoon ne nag, mallakanil qur'aana tamlikan yaduum, dafa mel ne loolu moom mooy toll ci di gën a feeñ, di gën a firndewu. Ndax fu alxuraan nekk wala fu alxuraan rafete, day dellusiwaat sëriñ bi. Bi nga xam ne sëriñ Saali, sëriñ Xaali, ñoom ñii andi nañ ndaw yi demoon bitim réew te gañe lañ fa gañe ak ñi ko gañee ci biir réew mi, ke demoon Dubai ak ke nekkoon Sénégal, feneen ak feneen, Côte d'Ivoire ak fu nekk, kenn ku nekk ndam la ñu andil ko Sëriñ Touba ci Touba. Kon day firndewu ne Sëriñ Touba mooy borom alxuraan. Ku ne it xam Sëriñ Touba alxuraan ni mu ko itteele woon, nga xam ne boolewu ko dara, mu la def muy léppam, ni mu ko waxee, ni mu ko waxee boppam. Kon kuy liggéeyal Sëriñ Touba, di ko liggéeyal ci alxuraan, mel na ne yaa nga ci la ko gënal. Sëriñ Muntaxa mi itam noonu rek la demee ci alxuraan, bëgg alxuraan lool, bëgg ñooñ alxuraan lool, te di leen ci xiirtal, di leen ci jàppale ngir bëgg ñu gën koo bëgg, gën koo yëkkati. Mboolem ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci alxuraan, ku fa ñëw wala ñu àndandoo ci mbooloo ñëwit, da ngeen yëg ñoom leen baral loxo, yitte jum leen jox. Sëñ Xaali mii xam na ci dara, ak kuréel bii ànd ak sëñ Modou Xabaan ci liggéey bi yëpp, te ànde woon ko sëriñ Mamor noonu yi, nii na ko sëriñ Abo Baraka waxee.
Fuñ mas a toll ci liggéey bi, Sëriñ Muntaxa dana leen won yitteel gu ko liggéey bi yitteel ak na ko alxuraan yitteele. Dem na ba ci buñ nekkee ci mbooloo mi ñuy nuyoo lu mu bari bari, bu ñu indee gone goo xam daan di kaamil ànd ak waajuram wala sëñ daaraam, gone ko lu mu tuut tuut rek, lu mu sori sori, buñ ko joxee téere bi dana bàyyi la mu doon def, téye téere bi, dana laaj ki ko bind, ñu andil ko ba ci kanamam, mu ubbi téere bi xool ko, bég ca lool, ñaanalaat ko ko def, soññi ko. Kon loolu ak bëgg ak yittewoo fi la mën a yem. Kon lépp lu ñuy nasaat wala ñu di ko doxaat mu dellu ci alxuraan, Sëriñ Muntaxa lañ ko defal. Li ngeen def itam muy bis bi ginnaaw nag dañ koy defee fu ne, ki moom alxuraan moo ko gën a yeyoo. Dañ koy defee ca Dubaï ak dañ koy defee ca Ndakaaru, dañ koy defee Côte d'Ivoire, fu mën a doon. Ki ko moom fi moo ko gën a yeyoo, moo gën a yeyoo ñu defal ko ko. Te defal gañ koy defal itam, képp kuy ko Sëriñ Tuubaa war nga caa yëg ne kenn warul laa jiitu ci jàpp ga, ndax mbir ma ndam am ca loo xam ne kenn du nattable ne Sëriñ Tuubaa mooy borom alxuraan. Kon bis bii nga xam ne dañ ko bëgg a tëral, jaarale ko ci yoonu rafet wii ak ni ngeen ko nase ak ni ñu ko yaatale, lépp ñu di ko segg muy ñëw, di ko segg muy ñëw ba war a daje ci dëkk bi, war a àggale segg gi ak sellal gi ak dëggal gi, lépp dëgg ñu def ko, xereñe ko ba mu teg ci yoon ba mu war a tege, bañ xam ne ñii ñoo jël ndam li, ñu neexal leen ne loolu lu rëy la. Te li ci ëppal solo mooy li sëñ Abo doon wax léegi, sëñ daara yi di xamal donge yi yii lim leen mën a jariñ ak lim leen mën a jural, ñuy gën a bëgg alxuraan, di gën a bëgg man alxuraan, di gën a bëgg sellal alxuraan. Buñ leen ciy gën a xéer dana leen dimbale, ndax nit ki lu mu bëgg dana ko yittewoo, bu ko yittewoo wut ko Yàlla mën na ko caa dimbale. Ba xéer leen, bëggloo leen ko dafa ci am solo lool. Ci lii li koy bëggloo gone yi da cee bokk. Kon sëñ daara yi, nii ko sëñ Abo waxee, buñ xamee ne seenu liggéey da cay bokk, bëggloo gone yi alxuraan ci boppam, buñ ko bëggee rek sonn ci, te buñ ko sonnee, buñ ca sonnee danañu ko am, te loolu dana doon seen ndimbal lool. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Waaye sëñ Jiili, yéen itam lii ngeen di def nii, te xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci alxuraan rek ngeen ci jublu, di ko defal ci dëkkam bii, ngeen xam ne benn liggéey gënu koo rëy. Dara jiitu ko ci luy maye ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Te ngërëmul Sëriñ Tuubaa rek leen yittewoo. Kon ne na ngeen xam ne sëñ Muntaxa mi ngi seen kanam, ndax moomu liggéey bi mi ngi koy ànd ak yéen. Ñun ñëpp it noo ngi koy ànd ak yéen. Foofu waaye mën a nekk ak nam ci mën a jàppee ak nam ci war a jàppee, lañ ci mën lépp danañ ko def. Man mii ci sama wàllu bopp, kon kenn laay doon ci yéen koo xam ne ci ñi yor liggéey ba lay doon, ñi yor taxaw ba lay doon. Jekk nañ ci di leen déglu fu ñu fi mën a toll, ak lépp luñ ñu ci war a def loolee danañ ko def, ndax lii suñ ndimbal la ñun ñëpp, suñ njariñ la ñëpp. Waxuma barkeb yëngu ci alxuraan ni mu amee njariñ, barkeb liggéeyal Sëriñ Tuubaa ni mu amee njariñ, waaye sun njaboot yi nga xam ne lii ci ñoom la jëm, ngir nu itam xiir leen ci lu baax ak bëgg loo leen alxuraan, war naa tax nu favoriser lii ba xale yi xam li lim leen di jariñ, dana tax mu yitteel leen. Kon nag mbir maa ngi noonu, moom dañ koy bàyyi ci loxoy borom, muy Sëriñ Tuubaa, ndax mooy sàmmam yëfam yëpp. Yëfam yëpp moo koy sàmmal boppam, moo cee def ndam, moo cee def lañ bëgg. Waaye Sëriñ Muntaxa mi it, ni ma ko waxee, mi ngi seen wet, ne ci seen kanam, ne ci seen ginnaaw, ànd ko yéen. Ay nun ñii di ndawam it, nu ànd ak yéen loola. Nañ rafet njort ci ne ndam rek a ci am, lañ ci bëgg rek a ci am, sotti rek lay def, ba rafet rek lay def, barke rek lay def, incha Allah. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon mbokk yi, woote baa ngi noonu, yéen a ko déggandoo ci kilifa yu tedd yooyu yëkkati seen kàddu di soññee ci bis bu màgg boobu. Kon ñuy yeesal di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa, xalifa saraal di murid, suñ borom yàggal ko fi te wéral ko. Waaye di sant Cheikh Mahamadul Bachir moom Cheikh Abdou Khadir bi nga xam ne moo yor kàddoom, te mbir mi it di mbiram, mu def ko muy mbiram ba mu tàmbalee ba tey, waxtu wu ci nekk mi ngi ci jokkoog ñun, jiitu dugal kàddoom, ba loolu tax moo tax mu boole ko ci comité organisation de Màggalu Touba. Ngeen xam ne kon bis bi mooy bis bi nga xam mooy bis bi ubbi Màggalu Touba gi ci alquran, mooy jaayisa Cheikh Ahmadou Bamba al alami al Quran al Karim. Ñu war koo amale ci kër Serigne Touba ga ci Daaru Marnaan, incha Allahu taala, bu weer wi teroo, 2 fan ci safar, 3 fan ci safar, nga xam ne ñaari bis yooyu incha allahu taala dañ ciy woo sëriñ daara yi ak donga daara yi ak ñi nga xam ne ñoo yor ñooy téyal gone yi. Bu ko defee buñ demee nag ba ca rabiixu safar ja, muy 4 fan ci safar, bu ko defee nag woo nañ ci nag kilifa yi diine yëpp, tàmbalee ko ci kër Cheikh Mahamadul Moustapha ba ci Cheikh Mahamadul Mourtada, waaye tàmbalee ko ci waa kër sëñ Mamoor Anta Sali, tàmbalee ko ci sëñ Mamoor Jaara ba ci kër sëñ Masamba, waa Mbusoobe, waa Afe, mbokk seex yeeg ñëpp, képp koo xam ne daal Sëriñ Touba boo woote woon da nga wuy si, na nga xam ne kon lii da ngeen wuy si, ndax naka jekk alxuraan mbirum sëñ Touba la, daa nañ ko wuy ji waxtu wu ne, waaye nag lii day mbirum sëñ bi, ndax daa tàmbali ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi, ndax jaa isa Cheikh Amadou Bamba alalami lil quraanil karim bëgg ko kenn. Kon mbirum taalibe yi la, mbirum jullit yi la. Kon kenn ko ne na nga ko def muy sa yitte. Bu ñu àggee ci bis ba incha allahu taala na nga ñëw sol sa mbubu teew, ku ma ne lu waay man nag indaale ko, ñu neexale ko gone yooyu, ñu xam ne xale yi sëriñ bi lañ, ñoo xam ne bu fi sëñ bi nekkoon moo leen di neexalal boppam. Kon ñun ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem di ak njabootam, kon la ca war ñoo ko war a def, ndax ku mas a mokkal alxuraan ci sëriñ bi, boo indee ab kaamil, kenn ku ne xam ne boo demee xeet wa nga bokk, ca umma ba nga bokk, danañ la ñee. Kon nag gone yi nga xam ne nag gone yi sëñ Tuubaa lañ, Seex Muhammadul Muntaxa ci boppam moo ci njëkk yëkkati kàddoom, njëkk ci soññee ci ta jaar ko ci Seex Muhammadul Basir bi nga xam ne moo yor kàddoom incha allahu taala. Te bu ñu àggee ca bis ba incha allahu taala, moom mooy ñëw teewe bis ba, teewal fa sëriñ bi ak njabootug sëriñ bi ñi ñu woo ñëpp. Kenn ku ne xam ne nag ku woo kilifay diine yi da nga woo kilifay aada yi, ndax ñoo seq njaboot gi. Kon li tàmbalee ci président de la république monsieur Macky Sall, ñu ngi koy woo, jaar ci ministre de l'intérieur ak ministre de l'éducation, jaar ci gouverneur de la région bi nga xam ne moo nekk ci région de Diourbel, ak préfet ak sous-préfet ak monsieur le maire bi nga xam ne sëñ Mame Mbaye Niang doon na ci wax léegi ci kàddoom, te moom muy liggéey ci conseil bi di ànd ak moom, ñu koy sant bu baax ci taxawaay, waaye nag di ko soññi ci taxawaay yi jub si, ci ay taxawaay yu ca war rek loo xam ne maire bi war na koo taxaw mu taxawu ko. Bu ko defee incha allahu taala mboolem député yi nga xam ne ñoo ne ci département bi ak nekk ci réew mi ñëpp, ndax kenn ko na xam ne jaayisa bi al alamiya la ñuy wax, maanaam international la, yëmut ci àdduna bépp lañ ko seqal incha allahu taala. Ci tàmbali gi nag ñu xam ne Serigne Touba ak mbiram ni mu yaatoo, nga xam ne daa war a daj àdduna bépp, moo tax bi comité bi toogee ñu xalaat ne kon édition bu njëkk bi dañ koy tàmbalee invité ñaari pays, bu ko defee bu déwénee ñu invité waat ñeneen. Moo tax ren ñu boole ci Mauritanie ak Burkina Faso, no ni ki noonu lañ koy defee ba ci àdduna ba Makka ak ñëpp rek incha allahu taala. Daal bis ba ku fa ñëw, bu fekkee alxuraan neex na la, boo ñëwee incha allahu taala da nga fa dégg alxuraan ju neex ci gone yu tajwid bu neex, da nga fa fekk it waa kër Serigne Touba yi ñu teew fa. Kon yaakaar naa ne bis ba daal ku fa ñëw, li ñu lay ñaanal suñ borom faj sa aajo, te ñu àgg ci ak jàmm, te sëriñ bi nangu ko te njàgg koo def. Kon xam naa ñu tàllal loxo yi sëriñ bi ñaan, bu fekkee fàttiwuñ dara sëriñ bi.
واجعل بجاه الملتقى حياتي رعاية القرآن، واجعل بجاه الملتقى حياتي رعاية القرآن ذي الآيات.